Jotaay bi dafa xat te am na détails yoo xam ne du ci mën a àgg, waaye am na lu ñu ci xam lu baree bare. Te lépp la ko waroon rek mooy Sëriñ Fallou li ko ñoroon ci première tâche am ci xilaafa mooy àggale jumaay Tuubaa ji. Te amoon na jafe-jafe. Ñu bari wax nañ ci lu baree baree bare, waaye lu ci bari ñàkk xam rek la. Li ko boole woon ak président Senghor du dara lu dul problème jumaa ji. Ba ñuy xamante boobu Senghor du président, te Senghor bu kenn fàtte ne président Lamine Gueye ko fi indi. Enseignant la woon bu doon def ay recherche. Wax na ba tey, bind na ne mu dafa dugg ci politique par accident. Mais dafa ñëwoon Sénégal pour def si ay recherche, pour préparer une thèse sur la poésie sérère. Loolu la ko indi woon. Waaye comme borom xel Lamine gis na ko muy un garçon intelligent, mu fexe bu dugal ko ba intégré ko ci parti, ñu bokk parti. Loolu yéen a ma gën a xam, dama koy fàttali rek. Parce que Yàlla daf ñuy dem di dem ba ci biir ñu réeroo, te loolu mook politique yàgg nañu ànd. Kenn ku nekk ber sa daara, ñu bare bare xew ca. Bi Sëñ Fallu toogee nag war a àggale jumaa ji, am problème mu plan. Xam nga jumaa ji toll nii, Cheikh Moussa magam ju baax ji tàmbali na ko mu sori lool, kenn mënu ko àggale te amul, xamoo plan bi, te kenn mënu ko tojaat raser ko di commencé waat ko. Sëñ Fallu xalaatu ko. Lu Cheikh Moussa tàmbali du ko raser mukk, te bañ koy teg plan bi, teg xeer bi moo ko tegoon. Ba Cheikh Moussa wootee 1932 ba ñëpp toog, muy teg jumaa ji, bi ñëpp jaxa, bi mu tibbee ci nu ñu koy waxee li ñuy tabaxee, bi mu tibbee ba ñëpp ñaan, da ko joxat Sëñ Fallu, Sëñ Fallu delloo ko ci tibbaat bo premier kii liñ ci teg, xeer bu njëkk moo ko teg. Turel, voilà, turel ci loolu bi ñëpp ñaanee dañ ko joxaat Sëñ Moussa nag, Sëñ Moussa nag teg ko, mu tibbaat, bu sottee ko ci gammaat ba tibbaat da ko teg. Léegi Cheikh Moussa tabax ca ba mu sori lool, Cheikh Moussa ñibbi àjjana, mu toog bara nekk xalif, ami problème ci plan jumaa ji. Ci gàttal rek, am na ci loo xam du waxi mbooloo. Te boobu la doon mën tax rek, la doon mën sotti, mais mu jotaat ci plan bi, mbaa ñu rasé lañ tabaxoon commencé waat. Parce que li ñu fondé xamoon nu mu toll, xamoo loo ciy teg, xamoo nu muy toll, xam nga ba tabax bu toll nii kenn mënu ko tàndalee. Mu am problème ci plan jumaa ji. Bi président Senghor demee ba jub Lamine Gueye ñuy wut députation, boobu amaguñu indépendance, 47 la. Lii may wax sëñ Modou Bousso ma ko nettali, dafay rappel historique boo xam ne dafay baax baar leeral ci li fondé relation sëñ Fallou ak Senghor. Sëñ Fallou, président Lamine Gueye la xamoon. Lamine Gueye moo fi indi Senghor, moo ko mag fuuf, xanaa xaw na ko mën a jur. Jullit la, président Lamine Gueye, avocat la, jàngkatu islam la, jàngkatu diine, nee na sax daana jàngale arabe, nekkoon na professeur d'arabe, nga xam ne kon kooku intellectuel musulman la. Senghor doon nekk ci daanaka di tubaab bu ñuul, doon xale ci zahir, amul xaalis, di chrétien, bokk ci tribu séeréer, nga xam ne bariwuñ ci côté bi lool. Donc xam Sëñ Fallu xamu ko woon. Bi ñuy wër di campagne, daf ne: man de sama yitte mooy jumaay Sëñ Tuubaa ji. Ñaar ñoo ñuy xëccoo nag, boobu députation bi la ñu doon xëccoo, mais doon président. Bu ñaar ñoo ñuy xëccoo nag di wër, bu ñëwee fii, ku ci wax lu jëm ci jumaa ji, ka ca des wax ko, ka ca wax, ka wax lu jëm ci jumaa ji laay ñaan mu am la mu bëgg. Mu ne bu fekkee ne waxandoon nañ ko ñoom, loolu mooy idée générale bi, bu ci kenn waxee, kenn waxu ci, ka ca wax laay ñaan mu am li mu bëgg. Mais sëñ Modou Bousso ne ba ñu demee ba ca biir, dafa mel dafa hiérarchiser wax ja. Nekkat li ma waxoon ci biir daal leen bëgg leeral. Ñooñu ñëw, ñaar ñooñu, mun Lamine Gueye xam naa ko, mas na nekk suñu avocat ci jumaa ji. Senghor nag aw sant la, dégg naa ko, wala li mbër yi yor. Xam nga mbër yi dañu yor ak Senghor. Donc mu ne Senghor aw sant la wala li mbër yi yor. Xaw ma ko nag moom. Lamine Gueye nag xam naa ko ndax mas na nekk suñu avocat te xam naa ko ci Ndar bu yàgg. Waaye bu ñëwee ñoom ñaar, bu ci kenn waxee lu jëm jumaa ji, ka ci des waxu ko, ka wax lu jëm jumaa ji lay ñaan mu am la mu bëgg. Buñ ko waxandoo ñoom ñaar, ka ko teel a wax, nga xam dafa tàmbali rek ci propos bi rek wax ko, kooku laay ñaan moom, ndax damay xam ne kooku la gën a ñor. Buñ ko teelee waxandoo, ka ëpp lu mu ko répété, ka ko répété ay yoon laay gëm ne kooku la gën a ñor. Waaw, ndax kooku la gën a ñor, ndax teel na ko wax, répété na ko, tudd na ko. Bu ko ci kenn waxut nag, kenn du ci am dara. Kon daal foofu laa nekk man. Nee na ñu toog ay fan, ñu annoncé ne président Lamine Gueye day ñëw, daal tànt ci buntu këram, li mu daan def, def see benn, ñu ñëw teertu ko, mu ñëw làkk, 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 wax, wax, wax ba sóoratu, tuddul jumaa ji, te ñu ngi nekk en face ak chantier bi. Ci gàttal rek, am na yeneen yoo xam ne du ma ci àgg. Waaw, mën nañ ci àgg sax, ndax président Senghor ak Lamine Gueye la yëfa yëg taar taar gaaw gaaw, mujj nañ dem ba gindekonte, bu ñu leen dem ba fusionné parti ya, mujj nañ dem ba créer UPS. Waaw, loolu xam ngeen ko, mooy suite ba, pour nga xam ne kon tension bi lu mu garaaw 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 rek mën naa sedd. Waaw, fi ñu toll diw ak diw mii ñuy wax fi mu ne lu coow li bari bari mën nañu dem ba gindi ko, ndax tension booba rey nañ ci ay nit, jàpp nañ ci ay nit, lakk nañ ci ay kër, yëkkati nañ ay tribunaux, te dañoo mujj fusionné congrès par cinéma magique, xam nañu ko jël sax, créer UPS. Président Senghor dem di président de la République, président de la République di président Assemblée nationale. Kon nga xam ne kon lu coow li bari bari rek, li Sëñ Abdou Lahad Mbacké waajur mu baax waxoon ne mbir lu mu yëngu-yëngu na nga seet dal ga, ndax lu mu yëngu-yëngu dana mos a dal, da ngay fexe buy dal bañ la yóbbaale. Ndax am na jamono ku demoon Senghor ak Lamine Gueye danañ fusionné, dañ naan da ngay gént yow. Waaw, kon tension métti métti fi mu te nii nañ ci tey te xam ne mën naa dal. Ci gàttal, ci gàttal.
Donc ñu ne bi président Lamine Gueye ñëwee, wax a wax ba tay daal tuddul jumaa ji. Daal di tay daal sëñ Fall tontu ko, ñaan ñu dem ci biir nag am nañu def. Ñu toog tuuti, ñu annoncé ne Senghor day ñëw. Ñu defaat, ñu def même scénario, defaat tente, ay waajal ay xéewal, nangam nangam. Nee na Senghor bi mu ñëwee daf ko ne: "Papa, fii du ma fi wax politique, dama fi waat." Waaw, tam rek ne ko: "Du ma fi wax politique, dama fi waat. Léegi dama bëgg li ma bëgg, li may wut, su ma ko amee, su fekkee ne su ma ko amee, dana leen jàppale seen juma bi." Nee na boobu sax juma mënu ko wax, juma bi. Dana ma ci juma bi, yàlla naa ko am. Su fekkee ne su ma ko amee du ma leen jàppale seen juma bi nag, yàlla ma ko am. Mu ne ko: "Indi sa loxo, ànd na ma ak yow." Kooku rek ma ñor, waaw. Juma bi rek moo ma ñor. Am nañu def, bi ñu demee ba ca biir, am lu ko sëñ bi doon jox, ne ko: "Maa la ko dimbalee ci campagne bi, maa la ko dimbalee ci campagne bi, ndax campagne dafa laaj ay frais." Mu ne ko: "Déedéet sëñ, man wax naa la fii ñëw ma pour wut xaalis. Su ma doon wut xaalis, France laay des. Dañ fay ñëw pour jàppale leen ak jàppale baykat yi, jàppale waa àll bi." Mu ne ko: "Waaw, waaye maa la ko dimbalee." Mu ne ko: "Waaw, ci gàttal rek." Mu ne ko: "Waaye maa ko moom." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Sama xaalis la." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Def naa ko sama première participation ci juma bi." Delloo ko ko. Donc loolu li ma fondé seen ànd. Waaw, si sëñ Fall wax na ko fii sax ni bëgguma ci amu ànduma ak moom ngir lu ma ragal ci moom, ànduma ngir lu ma bëgg ci moom, dama jàppale sëñ Tuubaa mi amul lu dul moom. Lii rek mooy fondement bi. Toute une littérature rek dégg nañ ko ci coow fii, sëñ Fall mu jàppale chrétien bi, sëñ Fall mu jàppale catholique bi, nangam taalal, waaye moom xam na la mu doon def. Barki biir rek maa ngi ci nett anecdote bu saf xorom. Benn kilifa dafa ne ma, taalibe murid bu mag la, dama mere woon sëñ Fallu ndax chrétien bi mu daan bàyyi mu dugg ci jumaa ji. Ma dama ko mere, waaye xamu nu ma koy waxee. Xam na ne sëñ Fallu du jaahil, mag la, nitu diine, du def lu araam. Waaye mu ne ma moom dafa jàppoon ne chrétien bu dugg ci jumaa dafa araam. Nee na ma mere sëñ Fallu te ñëwuma ko wax. Mais mu ne ma mer mi Jérusalem de firi ko. Waaw. Mu ne ko: "Sëñ bi, yow fi nga mer rek, fi mer mi ji fi sore na di. Waaw, nu mu demee noonu?" Mu ne ma daal dama am jàpp sama mer rek. Saa bu ñu xam nga président Senghor dara ñëw ci màggal yi, suñu dee su màggal, cérémonie officielle, dañu Senghor dara ñëw, ñu def trois tribunes ci penc mi, tribune A, B, C. Buñ toogee ba ñëpp, li ci ëpp dana ñëw hélicoptère ba mu ñëwee oto, buñ ñëw day ñëw fekk cérémonie officielle màggal Touba. Fi te fii rek la ko daan defee. Léegi bi ku góor googu mu ne ma, ma jàpp sama mer rek, far yàlla def may dem aji, def ci li ñuy wax vol international bi, nga xam ne da nga jaar Maroc, France, jaar Beyrouth, jaar Jérusalem, door dem Jeddah. Nee na ma dem Jérusalem, gis ay ab groupe 12 personnes yoo xam dañoo sol ay xaftaan yu mel ne xaftaan yu weex. Nee na maa ngi def ne ay jullit lañ. Ma laaj ba xam waa ñii ban tariixa lañ bokk. Ñu ne ko ay ñii duñu bokk ci tariixa, duñ jullit sax, ay chrétien, ay labbe la ñu jógee Argentine, dañoo siyaare si fii, dañoo siyaare si rek xam Jérusalem. Te Jérusalem mooy troisième mosquée sainte ci l'islam, gannaaw Makka ak Madina. Voilà, Masjid Aqsa. Mu ne ah, ay labbe mën nañu dugg ci jumaa? Mu ne ñu ne ko waaw, araamul, ay labbe mën nañu dugg ci jumaa, chrétien mën nañu dugg ci jumaa. Ñu ne ko Madina Munawwara, non seulement ça, mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam permettre na ab délégation chrétienne ñu def messe ci biir jumaa ji Madina. Ñu ne ko jumaa Jérusalem bi mën nañoo def messe ci biir jumaa ji. Mu ne ah kay, kon kay sëñ Fall lam doon def, man maa xamul lu xew. Waaw, ndax Senghor catholique, waaye Senghor labbe. Kon nag duggam jumaa araamut, ñii ay labbe lañ far, ñoom nekk ci biir jumaa ji far. Waaw, pour nga xam ne rek mbir leeral la ciy baax. Waaw, leeral la ciy baax. Bu ko defee nag ñu nuyu président, madame la présidente soxna Aminata Mbengue Ndiaye, di ko ziare bu baax. Lii bala ma fàtte itam, Mali yi nga tudd, dama ci wax ñetti anecdote rek yu ko lié ak Touba, yoo xam pour nga xam ne ñaan gi mën nañ ci am yaakaar. Bu njëkk ba yóbbu nañ fa maam Cheikh Anta, wax nga ko, mu nekkoon Ségou. Sëñ Fallou def ca kéemaan, da ko seeti en 1934. Waaw, 34, xam nga boobu la fa jógee, te boobu la Blaise faatu. Blaise moo jubóowutoon ak maam Cheikh Anta, ñu kon def yëf mbiri politique nangam nangam ba exilé ko foofu Ségou. Ségou la nekkoon. Léegi mu yàgg fa, sëñ Fall di ko seeti, def ci kéemaan. Bi muy dem, sa train bi la demee, nga xam ne boo amoon nañ problème, bloqué nañ ko sax ndax bëgguñu mu xam nga mbiri àdduna dafa yàgg doy waar. Boobu dañu wut laissez-passer fii ci cercle Bawol la bokk, mënu fi am laissez-passer. Loolu moo waroon mu seet Madina booba fi sëñ Abo nekk, mu seet seet, mënu ko am Jurbel, mënu ko boobu Louga yi ci Touba la, ci Jurbel la, mënu ko am fii, mënu ko am Jurbel. Benn commandant bu nekkoon Kaolack ne ko: "Li ma jaaxal mooy da nga amul kër ci sama cercle, mais soo ko ci amul mun la wutal laissez-passer." Loolu moo tax mu sanc Madina booba, mooy fii sëñ Abo nekk, sanc fa, dem Kaolack, mu wutal ko laissez-passer, mu jël train bi pour dem ba Mali. Nee na bi muy dem, ngeen bala ma ci nett bi sax, waaye pour wane rek lien mag ak ndax dafa tudd sëñ Moussa Nawel. Ba tey Nawel gi mu tudd, Nawel fa la maam Asta Walo nekk. Maam Asta Walo mooy yaayu Soxna Jaar ngeen ko xamee. Donc sëñ Fallou jël train bi dem Bamako. Bi mu tolloog Nawel, maam Nawel fa lañ dem maam Asta Walo, mu fàttali ko ne kat maam Asta Walo ngi fi. Kilifa gu tedd ne sëñ Fallou ko nettali.
Ne ko dama xaw a am tiit bi ma tolloog Naawel, ndax sama xel dafa daal dem ci soxna si, ma wax ak soxna si. Te soxna si kay li fi jógee ne ko damay jëli Baye Cheikh, maam Cheikh Anta, Baye Cheikh la ko daan wax. Ndax mu ne ko bu Sëñ Tuubaa nekkee Gabon, maam Cheikh Anta rek moo ko seeti ci askanu Mbàkke. Tànk yooyu lay fay nag. Te danañ wute dem, man damay jëli Baye Cheikh. Te Baye Cheikh boobu moom Blaise Diagne la amal problème, ñu exilé ko Mali. Mu ne ko damay dem siyaare ji Baye Cheikh, fay ko bor bi mu siyaare ji woon Sëñ Tuubaa Gabon. Waaye nag li ñu wutee tànk mooy man moom dafa siyaare ji woon Sëñ Tuubaa, bàyyi ko fa ñëwaat, man dama ko jëli. Nee na wax ak soxna Assa, soxna Waalo ci train bi. Soxna Waalo mu wàcc liggéey bu yàgg. Ne ko dama laa war a ñëw tàggu si, waaye xet-xeti jamono jàpp moo ba jotuma ñëw. Waaye li ma koy tuubee mooy sama waa kër am na fokk tollu barab bu yeewee ko jigéen lay doon, yow laa koy tudde. Soxna Waalo gi fii dégg lu ci wax. Ñi fii kër ci wetu marché bi. Waaw. Ne ko dafa tollu barab bu yeewee ko jigéen lay doon te yow laa koy tudde, tuubee ko li ma la tàggu si wut.
Tur wi jiitu mu ñëw.
Waaw, tur wi jiitu. Te ne ci train bi la waxee soxna si, te fekk soxna si génn àdduna bu yàgg. Daal de yéemu ci, nee na bi mu demee, léegi li may bëgg a ñette, si Moussa Ceyto ma ko nettali, nga xam ne moom da ko fekkee. Si Moussa Ceyto doomu Maam Cheikh Anta la. Moom moo fa nekk ak waajuram bu jigéen ba, mooy cousin président Cheikh Anta Diop. Mu ne ma sëñ Fall ba mu ñëwee, bi ñu maslaa ak sëñ bi, sëñ bi dalal ko ba noppi, da ko jox turki njaare mu perkal. Xam nga turki njaare mooy grand bu yi ñu sol rek. Ne ko li ma damay fay si bor, ndax suñu waajuru tedd di sëriñ bi di sa mag ya, ba mu nekkee Gabon, yow rek yaa ko fa seet ci askan wi. Tànk yooyu lay fay si. Waaye dañoo wutee tànk rek, man dama la jël si. Dal ko jox turki perkal, ne ko da nga koy sol bu tilimee te ñibboo sa kër rek nangam lam ci rek na am loolu du ma ko sañ a wax. Waaye bu tilimee te ñibboo sa kër rek, lu ma la waxati bu gëm wala Fallou nga tuwaat def nangam ak nangam. Xam nga perkal dafa yomb tilim, surtout ak Mali gu tàng googu. Mu ne da nga koy sol bu tilimee rek te ñibboo sa kër rek, lu ma la waxati bu gëm, te boobu dara xewul. Te ñibboo sa kër rek, mu la waxati lu la gëm. Nee na bi mu ko solee benn fan ci ëllëg sa, ci la Blaise faatu. Nga leen remplacé ko. Première décision mooy nañ rappelé Cheikh Anta mu ñibbisi. Ñetteelu élément bi ci Mali, premier président Mali, Modibo Keïta, benn doom bu jigéen la amoon, soxna Awa Bousso la ko tuddee. Te li ko waral mooy dafa am soxna, yàgg ak moom amul doom. Première fois moom amuñu doom, ñu yàgg lool. Président Senghor xalaatal ko ne ko, yow daal gis naa yàgg ak soxna si amul, ne ko dama daal fu ne dugg naa fa, dem naa ay traitement, mu ne ko daal dama lay boole koo xam bu la ñaanalee Yàlla mën na ci def sutura. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Cheikh, mu ne ko Sëñ Fallu koy xam naa ko, waaye nag mosuñu àgg ci waxtaan ñaar wax ak ñaan ak yooyu. Mu ne ko na nga ko wax. Mu wax ko ko. Yàggul dara soxna sa am fu mu toll, mu am doom, muy doom benn bu jigéen, mu tudd ko soxna Awa Bousso. Xawa, Xawa lañ ko daan wax. Benn doom boobu la Modibo Keïta am. Donc kon xam kon li ñu link ak Mali bari na. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, incha Allah. Ñaan Yàlla bu defee seen tànk yi rek ci gàttal ñu rafetlu ko. Waaye di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Di leen jottali nuyoo ak ziyaara ci soxna Aminata Mbengue ak parti socialiste bépp. Ndax moom ni ngeen ko waxee, mook sëñ Fallou, lii ma expliqué moo leen boole. Waaw, gannaaw bi mu demee nag ba te état bi indépendance bi am nangam nangam, ni ma ko waxee, Senghor ak Lamine Gueye la yëf yi la mu doon garaaw, ñu mujj fusionné ba nekk benn. Moo tax may wax ne toujours dëkk bi lu mu garaaw garaaw rek nañ ci dal. Waaw, ndax mbir lu mu, ni ko sëñ Abdoulaye Mbacké waxoon, lu mu yëngu-yëngu dana mas a dal. Da ngay sit dal nag bu dal ba ñu lay yóbbaale. Waaw, ndax am na jamono dama ne ku ne woon Senghor ak Lamine Gueye danañ fusionné, da nga naan da ngay gént. Ndax yéen ñi xam histoire parti xam ngeen ko. Rey nañ ci ay nit, jàpp nañ ci ay nit, lakk nañ ci ay kër, porte nañ ci lu leen xew na ci. Waaw, kon nag yii xew yëpp yu ne nañ ci ànd ak dal rek te ñaan boole ci, ndax ñaan mën na lu ne. Kon bu ko defee ñu rafetlu tànk yi, di leen yóbbante suñu ñaan ak suñu kóllëre ak présidente Aminata Mbengue Ndiaye ak parti socialiste yëpp ak force politique Sénégal yëpp rek, ndax njaboot gi genn la. Ndax damay wax projet politique wala offre politique moom diine, moom diine yem, ndax liggéeyal njaboot gi la. Waaw, ndax projet politique bu ñu koy wax wala offre politique, tabax yi tax ñu ak garab yi ak oto yi, nit ñee tax. Waaw, te nit ñi mooy njaboot gi. Kon nag boo defee rek, te damay wax ne Sénégal dafa tuuti. Waaw, koo fi gis sa mbokk la wala sa mbokkum mbokk wala muy sa xarit wala muy sa xaritu xarit. Donc bu ko defee rek wax fi lu baax rek moo fi xaj. Dafa am benn jamono Cheikh Abdou Khadre Mbacké mu baax ma, boobu diggante président Wade ak président Diouf yëf yaa ngi tàng. Nee na président Diouf ñëw fii, mu koy laaj: "Ah, ana Ablaye Wade?" Benn waay jàpp ne daal nañ sëñ bi daal jeex, Ablaye Wade mu koy laaj Abdou Diouf, fu mu koy gisee. Benn waay ne: "Ah, bu saggee rek ma sa ànd de, ndax doomu Sëñ Tuubaa ji di ko laaj." Xam nga nit ñi da ci am yu doy waar. Moo tax bi ñu demee ba def comme gouvernement élargi, xam nu ñu ko tuddee woon, ba président Wade nekk ministre d'État, mooy kilifa googu ne gis nga la ñu doon wax ngi nii de. Ba Sëñ Abdou Khadre di laaj Abdou Diouf, président Ablaye Wade, boobu defoon nañu Ablaye Wade ak Diouf duñ gisee sax. Waaw, ñu dem ba bokk gouvernement. Donc moo tax jamono ji lu mu yëngu-yëngu rek nañ ci dal.
Te Sénégal li tax mu mat am yaakaar, li fi xew lépp dañ ko fondé ñaan. Sëriñ Alioune Badara, mais suñu sëriñam bu baax ba di suñu wëla di sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, da daan wax ne Sénégal li fi xew, li tax mat a dala xel mooy mag ñi fi nekk ak li ñu fi fondé, dañ ko fondé ñaan. Dañ ko ñaan allahuma allahuma ba Yàlla nangu. Mu ne allahuma ju Yàlla nangu nag, mag mu defaru sax mënu ko yàq, waxuma laa gone ko defaruwut. Waaw, mag mu defar, waxuma laa gone ko defaruwut. Kon bu ko defee lu coow li bari bari rek, ñu rafet njort rek. Waaw, ñu dellu leen dénk Alaaji Abdoulaye Wilane, ndax itam lii moo tax ñu sawar ci, ndax man yu mel ni sax du ma ci sawar di wax dugg, ndax li muy suivre histoire politique Sénégal, mos naa leen ko wax fii, musuma gis carte militant parti ab parti. Benn yoon laa ko mos gis, parti socialiste la. Te defe naa 2016 ngeen fi ñëw ko, ma di ko wax, ñu génn carte bon ma. Musuma gis benn carte membre militant du ci benn parti, mosuma ko gis fata. Waxuma laa di ca bokk, waxuma laa di ko jënd, waxuma di ci ànd. Gis te kat Yàlla nopp natt na, wax nga ko sànq, Yàlla natt na ñu nekk building communal, liggéey mairie Dakar, nekk ci cabinet Mamadou Diop, mu bokk ci parti socialiste, ñëpp xam ko. Waaye taxul mu am mbokk mu ñu nekkoon ni Madiang Khary Dieng, nekkoon fi gouverneur, nekk fi préfet, nekk fi ministre, jaxasoo nag Abdou Diouf lool. Donte doon membre parti socialiste, mais gouvernement socialiste la doon liggéeyal. Kon bu ko defee yooyu waroon naa tax muy élément yoo xam ne ak ñeneen ñoo xam ne liggéey na ci état, te boobu parti socialiste muy dirige état du Sénégal. Waaye taxul musuma gis couleur benn parti, membre carte pour bu ne être militant ci parti, musuma ko gis. Benn yoon laa ko mos gis, parti socialiste. Te fii lañ ma ko joxee 2016, 2017. Waaw, les cartes sax xamatuma fu mu nekk far. Waaw, pour wane rek danañ ko suivre, waaye nag tabbiwuñ ci. Waaye nag danañ ko suivre, am na ci luñ ci xam. Teewul ñu ci ñaan nag, ndax suñu yëf la. Ndax gannaaw amuñu luy réew mi, réew moom li fi yëngu ñun la yëngul. Mun amuñu mi ne réew mi du Sénégal, kon ñun ñëpp dañuy ñaan rek Sénégal am jàmm, ñaan réew mi am jàmm, ñaan Yàlla defi ak dal ak te xam ne rek laaj li ñu bokk, ku ne nañ ma ko laaj, ma dénk, ñu dénk ma ko, jërul xëccoo, jërul wax lu ñaaw, jërul xëccoo, jërul wax lu ñaaw, ndax ñoo ko bokk. Waaw, kon bu ko defee rek ñu ñaan daal Yàlla defi jàmm, te it Yàlla defi xéewal, Yàlla defi ay mucc. Maa ngi wax démb rek ne sëriñ Abdou Aziz moom maa ngi koy tudd moom itam démb, ne dafa waxoon ne sëñ Babacar Sy dafa waxoon ne ñett ku ko xeebal nit yaa ko tooñ. Mu ne nit ku ko xeebal bisam yaa ko tooñ, ku ko xeebal soxlaam yaa ko tooñ, nit ku ko xeebal sëriñam yaa ko tooñ. Waaw, kon nag ñun bu ñu amul lu dul sëñ Fallu, ak lu mën di xew ngeen bàyyi si nii te ñëw, sant nañ ci, gërëm nañ ci. Waaw, sant bu baax tey sant seen.